Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barkaatu. Ba léegi ci Marmite de Diem, ñu mbégte ak kontaante di partager ak yéen suñuy vidéo. Di leen wax bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi, di leen partager aussi, macha Allah. Waa tey, comme ni ngeen ko gisee noonu ci suñu plateau bi, dañ fi amoon crevette, mooy crevette bu dijj bi moo nekk ni. Léegi dañ ko fas yéene def sauté rek ci poêle bi. Léegi am nañ fi suñu laaj bi nii am nañ fi laaj bu doy, duñ ko ci def yëpp, mais comme dañu bëgg a def pâte d'ail, léegi moo tax ñu génnee ko pour wanaale leen ko nuñ koy defee pâte d'ail bi. Léegi am nañ fi aussi kii herbe de Provence bi, mooy thym bi. Am nañ fi aussi persil chinois, coriandre bi moo nekk nii. Am nañ fi sel, am nañ fi poivre. Léegi pour tàmbali sama liggéey bi, damay nettoyer sama crevette bi. Kii yi lay dindi. Léegi sama crevette yi lay nettoyer nii, dindi yi am na yi ci baaxul, yi nii lay dindi. Voilà, yi lay dindi, yi ci topp ni lay dindi, mooy xaw ma tànk yi la xaw ma. Voilà, yooyu lay dindi. Mais am na leneen lu ñuy dindi ci crevette aussi. Comme tey nii rek la ñuy def, dañuy toggaale xollit bi. Léegi beneen yoon dinaa leen wan ni ñu koy dindee yooyu. Ngok. Sooy togg moom, yi nga xam ne moom la ñuy nettoyer ci ngay njëkke, waaw, nga nettoyer ba mu set, dal di demalee boor. Voilà. Ngok. Léegi nii defar naa sama crevette yi ba pare, dama koy dem raxas ba mu set. Dama koy dem raxas ba mu set. Sama crevette yaa ngi nii, def naa ko ba pare, dama koy raxas ba mu set. Léegi sama crevette yi lay nettoyer nii, dindi yi am na yi ci baaxul, yi nii lay dindi. Voilà, yii lay dindi, yi ci topp ni lay dindi, mooy xaw ma tànk yi la xaw ma. Voilà, yooyu lay dindi. Mais am na leneen lu ñuy dindi ci crevette aussi. Comme tey nii rek la ñuy def, dañuy toggaale xollit bi. Léegi beneen yoon dinaa leen wan ni ñu koy dindee yooyu. Ngok. Sooy togg moom, yi nga xam ne moom la ñuy nettoyer ci ngay njëkke, waaw, nga nettoyer ba mu set, dal di demalee boor. Voilà.
Léegi nii defar naa sama crevette yi ba pare, dama koy dem raxas bu mu set. Dama koy dem raxas bu mu set. Sama crevette yaa ngi nii, def naa ko ba pare, dama koy raxas bu mu set. Voilà, léegi damay raxas sama crevette yi. Taxu koo salte noonu nag crevette, dama koy raxas nii rek mu kii, mu gën a set rek, mais crevette yi taxu tilimul. Voilà, raxas naa ko ak sama ñaari ndox ba mu set wicc, muy noonu. Léegi man sama pâte d'ail laay defar, dama indi nii sama kii bi, pot bi. Léegi ma daal di jël sama laaj bi, laaj bi nekk nii. Léegi pâte d'ail bi du am dara, kii rek laa koy kii dëbb nii pour su ma saa yu ma soxlaa rek ma jël. Léegi dama ciy def huile de kii, diwlin laa ciy def. Ku am huile de tournesol boo am rek mën nga ci def, mais soo ci deful huile pour nga dëbb ko bu mu mokk moo dul yomb. Mu ngoog. Léegi damay daal di indi sama kii bi, ma dugal plongeur bi. Voilà. Léegi fii damay daal di am sama pâte d'ail, mu ngoog, dëbb bi gaaw na, neex na defar. Voilà, sonalul kenn aussi. Mu ngoog. Léegi pâte d'ail bee nii nii, gis ngeen nu mu mokkee. Léegi dama koy daal di def ci sama pot denc. Saa yi ma soxlaa rek ma tibb. Léegi lii nii kii la, coriandre la ak persil chinois, je pense. Waa loolu la, moom laa dëbboon nii, moom laa siy def. Bi aussi même chose laa koy dëbbee, comme ni ma dëbbee laaj bi noonu laa koy dëbbee. Damay def sama kii rek, diwlin rek dëbb. Léegi dama siy def kuddu kii, moo ne nii kuddu pâte d'ail. Léegi ma indi sama poivre, ma def tuuti rek, jarul muy bëri.
Voilà, léegi ma sele ko tuuti. Sel bi damay moytu parce que crevette soxlawul xorom bu bari. Ma indi sama herbe de Provence bi, mooy sama thym bi. Voilà. Léegi dama indi tuuti citron. Léegi damay daal di indi sama citron, moo nekk ni, ma def ci tuuti rek, jarul bari, tuuti tuuti rek pour que mu am goût. Xam nga crevette jën la rek, lépp ñam buy jógee ci kii, lépp luy jóge ci géej rek dañ ci war a def citron. Voilà, léegi damay daal di mélanger nag, mélange bu ndànk rek. Voilà, léegi sama marinade pare na. Damay daal di dem ci poêle bi ndànk rek, daal di koy sauté foofu. Crevette moom dañ koy sauté rek, sauté wala lakk. Tey moom sauté bi laay def, xam naa beneen yoon dinañ ñëw ci lakk bi, incha Allah. Mu ngoog. Léegi damay indi sama crevette sotti, moo ne ni samay crevette lay sotti noonu ndànk rek. Voilà. Neex na, xet bi neex na. Lii daal mu ngoog, booleel ak sa frite wala sa salade. Waaw, defar sa mayonnaise fait maison. Waaw, nga duus ba daanu. Mu ngoog. Li ñuy wax mën na reeru samedi daal, mën na reeru samedi. Waaw, samedi su jotee daal nga defar sa reer bu baax bu am maanaa, ah macha Allah. Mu ngoog, reeru samedi soir baa ngoog, ëpp na. Góor, gis ngeen de samay crevette yaa ngoog di changer couleur. Voilà, mu ngi noonu, indi couleur bu rose bu rafet, macha Allah. Léegi damay gën a bàyyi rek mu gën a kii, def mëninam, ñu koy waxee marmite bi def mëninam bi. Samay crevette sax dafa xaaw a niroog gàmbaas na, dafa dijj. Voilà, mu ngoog. Mu ngoog nag, yéen a ko gisandoo. Waaw, macha Allah, suñu crevette yi pare na, doore na et tout, évaporé na, ndox bi yëpp dem na. Voilà, demul sax, des na tuuti jus, dañ ko fiy bàyyi rek pour suñu koy lekk ñu mën a am fu ñuy capp capp pain bi, ni ko gars yi di waxee, fu ñuy capp pain bi. Mu ngoog, pare na. Léegi ñu jublu ci yàq bi. Voilà, suñu yàq baa ngoog, kii baa crevette yaa ngoog, macha Allah.
Ma arrangé ko ni ko gars yi di waxee, ma arrangé leen tuuti. Voilà, ñu ngoog, macha Allah.